Jërëjëf Ablaye Diop. Mbokk yi, ñu ngi leen di dellu ziar, di rafetlu seen ànd ak ñun RFM, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci yéen ñëpp, di sant bu baax suñu Borom subhaanahu wa taala bi nga xamante ni defal nañu ñu dund ak jàmm màggaluk Cheikhul Khadim gi. Profité jaajëfal, ndokkeel, félicité bu baax xalifa bu tedd bi, Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, ci ni nga xamante ni ci gàttal noonu la njabootee ñëpp, waaye it porte parole am Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdoul Khadr, rawatina it dalal gi ñu dalal groupe Futurs Médias, dale ko ci PCA bi, directeur général beeg équipe bu GFM bi demoon ziyaari sang yu tedd yooyee. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, ci anam yi dalal gi dalal xel yi, waaye ñaan yi, Yàlla na sunu Borom yàggal taxawaay yi. Di félicité it équipe GFM yëpp, rawatina waa rajo Futurs Médias ci liggéey bu am solo bi, télévision bi naka noonu, journal beeg IGFM. Waa diaspora bi bég nañu ci yéen ñiy màggal si wuloon ñëpp. Daanaka ku ca ne fa nga fare mel nga ni ku ko dund en direct. Kooku kon xere ñu journaliste yi la seen ak cawarte ak Pastef fu gu mat sëkk. Félicitations à toute l'équipe GFM. Balaa ñuy tàmbali également, ñu jaale mbokki Xaye Gueye, suñu wëllëre la woon, wëllëre RFM, waaye kaddu askan wi, suñu Borom moom ko ci ay bés bi. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi rek di ko ñaanal fa mu jëm gënal ko fu fi mu bàyyi ko Xaya, di ko jaale it son excellence le chef de l'État, président Sall, ndax moom ku ne xam nga PT ca nëbbu ci woon lenn ci APR ak gouvernement bekku liggéeyam. Di ko jaale ay mbokkam yëpp ak lu làmb naka noonu, waaye it sunu soppee Mamadou Mbaye Garmi, ndax ku ne xamoon nga diggam ak moom Xaya Gueye. Yàlla na sunu Borom subhaanahu wa taala xare ko aljana. Jërë ngeen jëf. Pencoo gi tey, mbokk yeeg RFM, lu ñuy waxtaane mooy ku tedd keek ak li nga xamante ne mooy fàttali bu am solo gu mu def jëmee ci Sénégalais yi, waaye ndaw ñi rawatina ndaw ñi. Ngeen xam solo gi, ndax ndaw mooy ëllëgu réew, waaye ndaw ñu defaru, ndaw yu yàquwul. Kilifa gi nag seetlu ne réseaux sociaux yi, internet gi, bu nu ci jógul daal du baax. Li mu leen digal ci gàttal te it, wax dëgg Yàlla, xam naa ni ku ñi am taalibe moom taxul muy wax, ndax képp ku am taalibe bu ndigal jibee ak doxe, rawatina biñ ne la dellul ci njàngaleem Cheikhul Khadim. Kooku defe naa ni kon ñi nga xamante ni ñoom la ñoo xaw a réer, ndax àddina it manees na la réeral ci jumtukaayu xarala, ci wàllu agression culturelle, ñooñu ñëpp daal ñu fexe ba ñu dellu si ci dellu si gi leen du ko may lu may dellu ci njàngale mag ñu baax ña, ala ni ko xalifa bu télé bi waxee, njàngaleem Cheikhul Khadim. Ñu ngi ak professeur Djibi Diakhaté ci téléphone bi, sociologue la. Professeur, ñu ngi lay ziar, rafetlu bu baax sa ànd ak ñun RFM.
Jërëjëf Hadj Assane, maa ngi lay fay bu baax a baax, maa ngi lay nuyu tamit, di la ziar, di la ndokkeel ci màggal gi nga xam ne moom lañ jógee, di ko def mbokku taalibe yëpp ak mbokku jullit yëpp, di féliciter aussi groupe Futurs Médias ci taxawaay bu rafet bu ci taxaw foofu.
Jërëjëf.
Ñëpp di ziar ñëpp.
Merci beaucoup, professeur. Ni ñu ko waxee, kilifa gu tedd gi àdduna jëmee ci internet gi boobaak léegi, ku ne àddu nga ci, ku ne xam nga ni réseaux sociaux yi daanaka jëfandikoo gi ñu ciy def ñun du bi baax. Dañu ko xaw a nag di baaxoo léeg-léeg ñun tubaab bi wala de façon générale nasaraan yi dañuy am loo xamante fent nañu ko indi, ñun ñu jël ca safaan wa, au lieu ñu xool la cay ngëneel ca. Yàlla xam na ni ngëneel ya bari na, mu ngi mel ni ab sartu paaka rek, dina rendi, dina xolli. Nees mën a def ba jëfandikoo gi coppite am ci ndaw ñi ak rawatina nii nu bëgg a yàqee réew mi, ndax nañ ko wax tey jii rek ca dund internet mën na tasam réew ci wàllu violence, ci wàllu boddikonte ci xeet. Mën nga ci wax loo xam ni yow ma ko lancé népp vidéo xeeb nga ko, waaye mu tas faf réew ma. Balaa ñu cay yegg nag, ku ne gàddu say bopp ak jooy. Nees mën a def ba daal di ko kar léegi?
Waaw, jërëjëf Hadj Assane. Xam nga, boo xoolee réseaux sociaux yooyu nga wax, dafa juddoo foo xam ni ñoom dañ koo soxla woon, ndax dañoo nekkoon ci tawatu jëflanteeg demlanteeg waxante, nga xam ni bopp sa bopp la. Dafay jafe nga am xarit, ku nekk yaa ngi tëju sa kër, dem liggéey, wàcc, tëju. Alors soxla réseau boo xam ni dafay moo tax da nga naan damay wut xarit. Boo demee Facebook, bu mel ni Facebook par exemple, da ngay demander amitié. Donc foofu ngay dem di ko wuti xarit. Waaye ñun boo ko dee xool, amuñu woon jafe-jafe boobu, ndax ñun nay ay daanaka ñëpp ay mbokk lañu. Dëkkandoo mbokk la, comme ni ñu koy waxee, nit ñaa ngi jëmlante, di defalante, di séq teraanga, di séq jàmm. Donc ñoom dañu nekkoon ci jafe-jafe jëflante ci seen biir ba wut loo xam ne dina leen yombalal loola. Alors ñun nag bi ñu de kon li ko taxoon a jóg moom mooy rataxal diggante nit ñi, fexe ba nga xam ni bu kenn amee xam-xam, keneen ki mën cee jot. Bu kenn gisee loo xam ni lu baax la, mu mën koo wasaare ba ñëpp daal di ciy jot, ba nga xam ni day defar penc ba sécheresse boobu nga xam ni nit ki day tëju ci boppam, du jokkale te kenn du mën a am problème ci penc bi. Ñun nag dañ koo jël, mu indi ñaari affaire yi ma bëgg a wax. Bu njëkk moom mooy comme ni nga ko waxee léegi, loolu moom moo am.
Bu njëkk bi mooy am na ñi nga xam ne dañ ciy jublu ngir lu baax, parce que boo ci demee di nga gis kuy jaay, ngay gis kuy jënd, kuy génne xam-xam, nga gis ku ciy jëfandiku. Yooyu am na ci solo, waaye malheureusement dañ ci gis dafa fësal loo xam ni nekkoon na fi, parce que nag jumtuwaay la. Lu ñu la mën ci wax, internet jumtuwaay la. Jumtuwaay nag la mu fa fekk rek lay fësal. Gis nga paaka boobu ngay wax. Ni day xool bi, waaye tamit dafay jamaate. Ma ngay aaju ca ko koy jëfandikoo.
Dëgg la.
Waaw, kon kooku koy jëfandikoo, kon xam naa fi ñuy delluwaat rek moom mooy yar suñuy ñoñ.
Justement, bu nu fexee ba jëfandikoo gi gën, ñi ëpp ci ndaw ñi di ko def, bu ko defee ñay def safaan wéet ca lool, ndax xam nga kenn mënul def ñëpp maase baax. Yàlla mi mën a jagal àddina sax jagalu ko 100%. Kon fexe ba ñiy def safaan ñu néew ca lool, wéet ca lool, bu ko defee xëy na di nga jomba defati leen di.
Absolument, loolu moom mooy yar gi. Donc il faut ñu yar ñenn ñi ba nga xam ne bu majorité bi amee fu ñu jublu, ñenn ñi nañ dem ba wéet wala sax ba xaw a ridicule ci yenn affaire. Bi nga xam ne moom moo ci des mooy boo ko même boo ko xoolee, Haj Assane. Question bi ñu war a poser mooy kan moo koy jëfandikoo réseaux sociaux yi ak yu bon yi ci am, kan moo koy wax ak ci kan la jublu. Mooy ci ki mu jublu moom ñëpp xam nañ ko. Ci ñi ñu jublu jëmale ci lu wax yu ñaaw yi mooy ku nekk kilifa, ku am cër, ku nga xam ni jox nañ ko cër, jox nañ ko ak ràññeet la nañ ko ci penc bi, ñooñu la, ci ñooñu la jublu. Waaw.
Maanaam ñoom ku tekki la ñuy bañ.
Ku tekki mooy jafe-jafe bi, loolu mooy coow. Léegi ki nga xam ni moom moo koy def mooy kan? Léegi ki nga xam ni moom moo koy def mooy koy ki ñu wax léegi rek, ki nga xam ni li ñuy wax ak njomb defuñu ko ci moom. Parce que Haj Assane, mën a def loo xam ni kenn du xam kan nga. Ndax làkkatu nga boo xam ni kenn du la mën a ràññeetle. Am na ki nga xam ni du mës a wax lu baax, lu bon, du mës a jëf lu bon. Du ko sax mës a xalaat.
Dëgg la.
Parce que def nañ ci moom loo xam ni dina ko jomb.
Léegi il faut nga baal ma, professeur, ñu taxaw foofu, ndax nit ki balaa ngaa def ci moom loolee ngay wax ba mu am lu muy jomb, faw la ngay def ca moom ëmb loolee ci wàllu enseignement. Boobaak léegi ñu ngi koy jàmbat ñun ñëpp. Lan moo nu tere sunu maam yu baax yi ak liñ fi bane ay valeur ñu introduire ko dans nos différents programmes d'enseignement? Lu tax ñuy jël rek maam yi jàmbur yoo xamante ni yeneen i valeur la, yeneen i réalité culturelle la?
Loolu moom mooy coow li. Xam nga Haj Assane, il faut que ñu xoolaat suñu politique de jeunesse, maanaam nu ñu bëggee suñuy ñooñ mel. Loolu nag dafa laaj ñu am projet de société bu leer. Bi ci des moom mooy il faut ñu góorgóorlu ba suñu système éducatif, comme ni nga ko waxee léegi, ni ñuy yare, ñuy yar ci dellu ci lu bëri. Xam nga am na benn jamono boo ko fàttalikoo fële ci université.
Ah, dafa mel ni rocceeku na professeur Djibi Diakhaté. Xam naa ni Barthélémy soñ ci mënee gën a jàppaat rek, ñu jokkuwaat ak moom. Di leen jéggalu mbokk yi ci wàllu téléphone yi moo demee noonu, wàllu xarala. Ablaye, kon ñu taxawandi diir fi léegi ñuy jokkowaat ak professeur Djibi Diakhaté, eggale waxtaan wu am solo woo mu daal di ubbi jëm ci wàllu internet gi ak nees mën a def ba jëfandikoo gu baax gi, gu gën gi ëpp lool safaan wa.
Ki koy suuxat moo ko sooke ni bés bésoo yi bés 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 seetlu naa ko. Lu ma yokk di la dooleel. Give me your hand, give me one chance to know what do you think for the future? Oh, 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 xale yaa ngi jooy, mag ñi leen tiitaloo, lii moom ma tiis yee. Give me your hand, give me one chance to know what do you think for the future? Oh, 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 xale yaa ngi jooy, ëllëg a wóoru lool, lii moom ma tiis yee.
Barthélémy mu ngi jéem a jokkowaat ak professeur Djibi Diakhaté. Bu fekkee ni antoogul, Ablaye, mun nga boole askan wi ci waxtaan wi également, 88 628 14 14, lépp ngir bëgg a defar rek la de, nde yëf yi bu yàqoo du fi ba kenn. Ay dadul yem ci bopp borom, bu doon yem ca borom kese kenn du ni sonne. Mais malheureusement li nga xamante ni mooy penc mi, li nga xamante ni moo lënkale ñëpp, bu ca safaan di am dadul yem ca bopp borom. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakatuhu.
Sëñ Xaas, nga bàyyi ba ma ñibbisi, ah, du reer, du añ, du ndékki. Man defoon naa su ma ñëwee Touba yaa may ganale.
Man boo waxee loolu damay rus.
Non, non, xam naa lépp ndax naroon nga ko indi, waaye man maa bari woon yitte.
Non, ba pare boole ko xew-xew boobu nga wax mu ñu dab ñu daal ni ko moo ñu xaw a wàññi lu bëri, mooy Alaaji Xaaye.
Waaw, seen xarit ndeysaan.
Ñu ngi la koy ndokkeel yi, di leen ko jaare.
Jërëjëf.
Di ko jaare maanaam umma islamique bi yëpp. Boole ko rawatina axlu làmb ak axlu wax sa xalaat. Rawatina Futurs Médias.
Dëgg la.
Parce que dafa nekk nit koo xam daal nitu média la daal. Ci gàttal.
Dëgg la.
Di leen ndokkeel, di leen ñaanal bu baax na, di ñaanal groupe GFM. Parce que moom ñëpp laa koy wax rek.
Miin yaa
Groupe bi laay wax rek ndaxte macha Allah liggéey bi mu fi liggéey. Sell na, baax na, rafet na.
Alhamdulilah.
Kon yàlla nañ Yàlla gën a defaat ca kanam comme ni ko kilifa gi waxee.
Amiin yaa rabbi.
Dem ca kanam moom del ànd ak kii dem ca kanam. Lii sëñ bi waxit dañ ko ciy ndokkeel ndax moom génn ay weer ci ginnaaw rek génn na single bu mel noonu wax ko. Parce que li ma ci jàpp mooy nit ku nekk da nga war a xool mbub mi ngay sol.
Dëgg la.
Bu la jotee, nga solal ko bàyyi jaamur wala nga solal ko magi jaamur wala nga solal ko jigéenu jaamur. Mais ku ne xam ne internet fi ne li mu yàq ci réew mi ak li mu tasaare ci kër ak li mu tas ci fan kenn mënu laa wax nu mu toll, Alaaji Asan. Ay jafe-jafe dong lu ci bëri bëri moom, parce que li ko war mooy dañ koy jëfandikoo ci anam yoo xam ne ñun moomuñu ko. Parce que ñu ci roy bokku ñoom ay culture, ndax dama koy wax toujours nañu dañoo am mag ñoo xam ne kenn amu ko, Amérique amu ko, France amu ko, Italie amu ko, koo xam ne bu waxee nga def, bu teree nga ba, ñun rek ñoo ko am. Kon jàpp naa ne am na loo xam ne du suñu jumtuwaay, du suñu moomooy la. Mën naa jaamu Yàlla nag te mi ngi defar lu bëri moom, waaye mi ngi yàq lu bëri ci ñi nga xam ne ñu ngi koy jëfandikoo ni ñu ko war a jëfandikoo. Ndax ku nekk Amérique wala nga nekk Suisse wala nga nekk Allemagne, foofu seen culture mën na lool. Soo du defee live saagay kilifa, wax mag lu ñaaw, wax nit lu bon, ñu partagé ko, kooku li ngay yàq moo ëpp li ngay defar. Kon daal ci gàttal, sëñ bi li mu mébét ak li mu yéene umma islamique bi yëpp, Yàlla nañu ko Yàlla fayal.
Amiin yaa Amiin yaa
guddalu fanam. di ñaanal jullit yëpp.
Amiin.
Jërëjëf, kontaan naa di leen jaare Alaaji Xaaye Gueye baax, suñu borom xaare ko.
Amiin yaa rabbi, jërëjëf, jërëjëf sëñ Xaas, ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant. 88 628 14 14, internet gi la ñuy waxtaanee, nees mën a def ba ak cellal am ci, mooy waxtaan wi ci gàttal, ngeen baal ñu rek rapidement. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Omar.
El Hadj Assane.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Ñu ngi lay ziar bu baax wa di la baalu wax ak baalu ñëpp.
Baal nañu la.
Vraiment taxawaay groupe Futurs Médias ci màggal bi.
Alhamdulilah, jërëjëf.
Wax dëgg Yàlla, def ngeen li ngeen di wax a def laaloo, Yàlla na Yàlla.
Amiin yaa rabbi.
Barke Sëñ Tuuba.
Amiin, amiin.
Affaire wu wax dëgg Yàlla réseaux sociaux, wax dëgg Yàlla El Hadj Assane, man léeg-léeg damay ubbi sama connexion, damay rus sax. Billaay, te li ma ko gis daal, xam nga vraiment lii moom amul benn diina bi ko nangu, boo xam ne am na benn diina bu ko nangu sax mun a wax. Mais amul benn diina bi ko nangu laa la.
Dëgg la, dëgg la.
Surtout rawatina vraiment ñun sénégalais yi nekk bitim réew. Ku bi laa la wax di xas ay kilifa bii si biir réew mi laa la wax. Soit ay sëriñ, soit ay njiitu réew, soit ay ku mun a doon laa la, vraiment loolu nit ñi daa wax nañ xoolaat affaire bi.
Dëgg la.
Ñaaw na trop Alaaji Assane, affaire yi daal donc sëñ bi wax na daal. Te ab taalibe nag jëfe kese la.
Très bien, ak doxale rek, très bien. Jërëjëf Omar.
Di jaar ba xanaa di jaar sama professeur Moussa Balel defal ko jëm ak njabootam.
Amin, amin yaa rabbi. Professeur Djibi Diakhaté, ñu ngi jégalu, xam naa jokkoo bi la woon ba tey it sax mu ngi xaw a Ablaye, il faut nga def ak jubbanti, lu ko mooy du neex ci noppi mbokk yi déglu. Ñu jéemaat rek ci kanam tuuti ci asalaamaaleykum professeur Ablaye, xam naa ni faaw ak jubbanti. Ñu fàttali ne internet gi la ñuy waxtaanee mbokk yi, ak ni ñu mën a def daal ba soppi ci doxalin ba ñu bañ ñoo këf, ndax mbir mi it xëccoo ci wàllu caada da ciy ne. Am nañu bu nu sañoon kenn du xam yaay kan ca xam sa bopp dafa baax ci nit ki, xam sa bopp mooy tax nga jombale sa bopp yenn yi. Asalaamaaleykum professeur.
Waaw.
Ok, ñu ngi jégalu ci dog-dog bi. Kon yaa ngi doon déroulé rek ci wàllu li nga xamante ni mooy internet gi, nees mën a def ba li ci gën ëpp Ci gàttal, yan matuwaay la ñu jël? Xam naa ne yaatu na, parce que ku ci ne am nga ci wàll nag. Professeur, ma fàttali ne ñun borom kër yi di wax également, parce que nit ñi boo nee nii rek ñu ne état bi na jël ay matuwaay, nañ jël ay sanctions, mais yow may yar ca kër ga balaa nga koo sànnil état ci biti, yow it kenn jiituwu la ca.
Waaw, jërëjëf Assane. Ñi ngi nekkoon ci suñu li ñuy wax projet de société, politique de jeunesse, politique éducative, yar gi. Mais politique culturelle tamit, xam nga Assane, culture aussi dafa am solo ci réew. Waaye bu ñu jàpp ne culture ay affaire u caaxaan la ak ay tappale.
Dëgg la.
Dafay am solo ñu delluwaat ci aada yeeg cosaan yeeg taarix ci ñëpp waaso yeeg, génne ko, xamal ko suñuy ñoñ. Loolu réew yi nga xam ne dañu bëgg jëm kanam dañu jox solo loolu.
Mais loolu faaw nga yeeweeku ci benn complexe boo xam ni tënk nañ la fa. Nit ñi am nañu gàccee sax wax wolof ci yenn milieux yi. Wala nga làkk fa sa làkk séeréer, tukulóor wala dara, parce que yow nee nga daal voilà mu ngoog ab occidentalisé nga ci gàttal.
Mais moom laa la foofu laa yemoon diggante boo ko dee xool benn jamono li ñu doon wax Ndefleng ak Kekendo fële ci université. Amoon na fa ab jàppante. Alors ci ginnaaw gi ñoom ci seen bopp ñoo toog daal ni lii rafetul, wooma ma ñëw, ñu dajaloo ñun ñëpp daal di toog ci salle bu mag, ñu waxtaan ci mbirum kal, lan moo ko indi, lan mooy dox, lan mooy aadaam, lan mooy cosaanam. Biñ ko déggee dañu ni ah kon ñun li ñu def ndeke ne lu garaaw a garaaw la. Daal di joxante loxo ni kon lii dootuñu ko defati, dootu fi amati. Kon mu xam ni ñu xam ni bu ñu delloo ci ñu nga xam ni moom la ñu moom, jël ko dëgg-dëgg, mat ko ba mu fees, dina am yoon bu ñuy jaar bi nga xam ne mooy bu gën ci ñun. Bi ci des âge Assane mooy boo ko dee xool ak lu ñu mën ci wax, saaga yeeg wax ju ñaaw ji ci internet, doole ja mu amoon bu njëkk wàññeeku na bu baax a baax. Xam nga lu waral loolu? Xam nga bu njëkk boo déggee ñu saaga kenn ci internet da daan yéem ñëpp. Da daan naqari ñëpp. Waaye léegi dafa dem ba mujj soof. Ba bëri na ci ñoo xam ni Yàlla def na loolu, heureusement seen xel ubbeeku na ci loolu. Bu ñu boo même bu ñu gisee xabaar ci internet dañ naan xabaaru internet la. Nañ ci def nànk, nañ ci teey. Boo ci gisee léegi ku saaga, boo ko dee xool kooku sax la ñuy lu ci bëri léegi kooku la ñuy xarab. Daal ni kii nitewul, te loolu am na solo.
Foofu la combat bi nekk, fexe ba ñu wéet ci.
Waaw, ñi nga xam ne ñooy def loolu, li ñu xamul mooy dañ koy def di ko di ci xaabaabal ba mu foofu nit ñi. Waaw, ba léegi nit ñi commencé leen di. Kon bu fekkoon ne bu njëkk ba yow boo gisee ñu saaga la, lu lay metti lay doon, naqari la, nga koy naqarlu ay bis, léegi amatul. Waaw, kon ñoom war nañu xam ne nañu changer méthode bi. Changer méthode bi mooy jéem a def xoolaat seen bopp, dafa lu baax. Benn borom xam-xam bi ñuy wax Platon nee na boo gisee nit ki di def lu bon wala di wax lu bon, yërëm ko. Waaw, li yërmande gi mooy ndeke ne kon kooku dafa tawat. Waaw, te tawat bi gën a garaaw mooy tawat boo xam ne ci xol la nekk, tawat boo xam ne ci sa xel la nekk.
Tawatu xol.
Tawatu jikko mooy tawat bi gën a doy.
Ablaye, yaa ngi dégg professeur Djibi Diakhaté, il faut nga rectifier mbir bi, jubbantil yow it. Voilà, donc ci kanam tuuti ñu jéem a amaat professeur Djibi Diakhaté. Di leen jéggalu mbokk yi. 88 628 14 14, foofu tam mën ngeen caa bokk ci waxtaan wi, ndax pencoo rek la mbokk yi, xel du doy. Ku ne mën nga for xel moomee di puso, muy mag di ndaw, na fekk rek defar tax a jóg. Bu ñëpp nekkee ay defarkat, yàqkat yi daañu ci néew lool. Bu ko defee danañ rus xëy na di feeñ, ndax danoo foog ne mooy li xew def ko buzz ak yooyu. Am na ci ñu faaw ñu wut tur. Waaw, yow daal naa attaqué sax ku siiw ndax ma siiw. Yooyu yëpp, ni ko professeur waxee, feebar la, feebarum xel la wala bu xol. Ku sa xol yàqu nag, sa lépp yàqu. Asalaamaaleykum, wala c'est toujours professeur Diakhaté?
Waaw, maa ngi dégg.
Professeur, ñu ngi lay jégalu de, wax dëgg Yàlla. Aca, allez-y.
Waaw, dama doon wax ni kon borom xam-xam boobu nee na ki nga xam ne dafay def lu bon la mu koy wax, li nga xam ne moom la ñu war a am mooy ak yërmande ci moom, parce que ndeke ni kooku dafa tawat. Te tawat bi nga xam ni moom moo gën a doy waar nekkul tawat bi ñuy gis ci yaram. Xëy na dañuy wax coronavirus, di wax Covid, di takk masque, waaye masque biir boobu nga xam ni kenn du ko gis. Masque boobu moo gën a doy waar, te ñooñu feebar boobu moo leen dal. Nga xam ni nag penc bi moo war a xool ñooñu nag, waruñu leen rek di xarab, di leen joxoñ baaraam. Mais dañoo war a xool nu ñu leen gungee ba génne leen ci loola.
Faj leen.
Waaw, loolu wax nga ko sànq, loolu dafa am solo. Mooy lu mel ni sëñ bi li mu def daa di attirer attention ñëpp, te wax nga ko léegi nii, ña tax muy wax mooy ñi nga xam ni dañoo wàcc yoon. Daa di jaar ci ab ñàll.
Ñooñu la ñu war a xool naka lañ leen delloo siwaat ba ñoom ñu xoolaat seen bopp, xam ni ndeke ne kon fi ñu jaar du foofa. Gis nga Assane, mën nga am lu la naqari, mën nga koo wax na mu gën a jekke, na mu gën a selle, ba nga xam ni nit ñi dinañ la dégg, la ngay wax mu am impact. Mais am na noo koy waxee ni man damaa bëgg a wane ni am na lu ma naqari, mais ni nga koy waxee finalement kenn du la déglu.
Mais ñi ci kaw tamit, parce que xam nga ak gone moom ay kilifa am kilifa itam du ñëppay waxee teggin de, du politique geeg culture ak yeneen. Léeg-léeg nga ne ci réew mi gis kilifa goo xam ni yow doo ko naw ndax na muy waxee. Waaw, ca pourtant foog na ni nag moom moo rey gaynde ga, moom day ñëw rek bu ñu ko joxee micro rek mu xool fa mu gën a ñàngee mu xotti dem. Loolu tamit boo koy def gune yi dañ lay toppandoo rek.
Mooy xoolaat suñu bopp. Gis nga, dama wax avant màggal gi, dafa am ku ma laaj ni ma avant màggal gi naka lañ ko war a waajalee. Ma ni ko ni ñu koy war a waajalee mooy dañoo war a xool fi ñu toll balaay màggal gi ñëw. Bu màggal ga weesoo ñu xam fan la ñu toll. Maanaam buñ fa jógee war nañu xoolaat suñu bopp. Mbir mi nekkul rek di dugg ci ay oto dankalikoo ci dugg ci ay camion di dem, am na solo lool. Waaye nag boo fa jógee, sëñ bi woote ni damaa bëgg ñun ñëpp ñu ànd ak moom daal di koy màggalal suñu borom, santal ko suñu borom. Waaw, mais loolu kay buñ fa jógee war nañoo delluwaat ci suñu borom.
Maintenant
mënoo fa jógee di wax wax ju ñaaw. Mënoo fa jógee Di jëf lu ñaaw.
dëgg la.
Moo xam kilifa nga, moo xam keneen foo mënti ne. Parce que kilifteef pour man nekkul ci ndomba tànk.
Bu fekkee gëm nga la ngay wax, boo dul naafeq, parce que nit mun na wax loo xam ni gëmu ko. Parce que effectivement bu fekkee ni yow màggalee la tax a jóg ak dem recharger waat les batteries, boo fa jógee, boo toogee war nañ xam ni kii kat ci sëñ bi la jóge. Waaw.
Wax dëgg Yàlla.
Mais un mal on le tue à la racine. Est-ce que fooguloo ci d'autre part que coxor gi ci penc mi également, parce que nit ñi yéenanteetuñu jàmm, est-ce que du loolu moo waral yàqante gi? Parce que nag bu njëkkaan di nga gis safaan ci nit nga suturaal ko, say bët yam ci lu bon sax nga daw rawale say bët, waaye léegi ku ne yaa ngi xaar sa morom tàbbi ci kàmb gi.
Li wolof di wax xaare, maanaam dafa mel ni ku nekk yaa ngi xaar sa morom. Maanaam xaare bi mooy boo daa déggee ma xaare naa la, mooy xaare naa nga def naka sudul noonu ba ma fësal ko. Waaw, mais xam nga Haj Assane, bu ñuy wax soxorante moom la ñu tàmbalee sànq, mooy ca wax ju ñaaw ji ci ñu muy jublu ñëpp mooy ñi tekki. Mooy ñi am ndombo tànk, mooy ñi Yàlla def ni def leen kilifa. Nangu ko te defal la reparaatal sa bopp. Yàlla dina la jox lu baax. Boo yéene nit ñi lu baax, di wax lu baax, di dox lu baax, lu baax ngay am. Kilifteef nag nekkul ci ndomba tànk rek. Nit ki mën nga yore ndomba tànk te doo nekk kilifa, doo wax waxi kilifa. Doo jëf-jëfu kilifa, loolu bari na.
Dëgg la.
Kilifteef di nga gis koo xam ni Yàlla xam na ko, koo xam ni yor lu tax ñuy wax, waaye kilifa la.
Dëgg la.
Kilifa la ci li muy wax, kilifa ci la muy xalaat, kilifa la, kilifa ci la muy jëf. Di nga gis koo xam ni yor na lépp mais du kilifa.
Kenn du ko naw.
Loolu ki nekkul ci ndomba tànk wala ci am amu àdduna. Alors léegi nag nit ki li nga xam ni moom la ko Yàlla jagleel da nga koy nangu. Lu ko mooy di nga sonal sa bopp te sa bopp dong ngay sonal. Doo sonal kenn.
Dëgg la.
Loolu nag dafa baax. Encore une fois, sëñ bi taxawaay bi mu ci taxaw, taxawaay bu am solo la. Ñëpp continuer di ci taxaw taxaw boobu, mais ñooñu di nga xam ni dañoo jóg jaar ci yoon boo xam ni yoon bu bon, te yenn saa yi boo dee xool li ñuy digtal ci réseaux sociaux yi, comme ni nga ko waxee léegi, luy tasu penc la.
Dëgg la.
Wax joo xam ni boo xam ni mooy nañu jóg, nañu xeex, nañu kii, nañ ko def lii, nañu teg lii, et cetera. Bi ci topp nag tamit mooy li nga xam ni da nga koo séq ak nit. Yéen ñaar kese nga jël ko ni ko fàng ci ay
dang ci biti. Léegi wàññi nit ki, ki réer nga wàññi ko baax na, sensibilisation baax na, waaye dóore baax na. Ndax moom mu ngi ko waxee ci teewaayu ministre de l'intérieur, am na ñu yar lañu xam, am na ñoo xamante ni il faut nga liñ naan baadala du tiim kàmbu gàccee ca tàbbiwu ca, il faut que yar bi dal pour ñu mën a régler.
Absolument, loolu gis nga ñi am na, Yàlla def na ñu am nañu benn brigade bu tudd cybercriminalité. Ñooñu nag il faut que ñu dolli seen xoral xarala ak dolli leen seen matériel ba ñu mën ku def lu ñaaw ñu mën a lijjanti ba xam kan la ak fu mu ne. Daan yañ la war a teg ñu teg la ko ba mu mat sëkk.
Ndax nit ñi am lu ñu ragal sax.
Mais loolu moom mooy dëgg nag.
Ay ne ci réew moo xam ne lu neex waaye def.
Loolu mënul ñàkk, loolu mënul ñàkk, parce que loolu buñ ko tàmbalee woon léegi nga gis mbir mi daal di jeex. Du ñàkk nag xëy na koo xam ni réer na.
Oui.
Waaye bu ñu demoon ba ci ku toog ci sa clavier, toog ci sa néeg wala toog fu mu mënti doon, nekk sa téléphone, Foo mënti ne ñëw daal ni ah diw de, xaaral xaaral ma saaga ko parce que démb dégg naa ko muy wax. Saaga ko na mu gën a ñaawee, te la mu wax lu rafet dong la, lu jub la. Nga gis koo xam ni nit ku baax la, liggéey rek lay def, defaru pénc moo ko tax a jóg. Di wutal nit ñi la ñu liggéey, di ak wut nit ñi ca la ñu jàpp. Foo ko fekk lu wax rek lay, lu baax rek lay wax. Nga xool na mu gën a ñaawee ni kii xaaral ma saaga ko. Mais ñooñu nag, il faut que nguur gi gën a dooleel yenn brigade yi nga xam ni ñoom ñooy xeex loolu, ñu mën a identifier ñiy def loolu ni mu gën a gaawee. Daan nañu war a teg, ñu daan leen ko ba mu mët sëkk.
Am na solo.
Parce que nag tamit, Haj Assane, daan nit teg ko sanction du bon. Déedéet, du bon.
Non.
Delloo siku la. Loolu à la limite, comme ni may waxee ni feebar boobu da nga koy dimbali pour mu génn ci feebar boobu.
Gis nga lo garde-fou yooyu boo ko tegul, dinañ fi mas a wax kilifa loo xam ni ci réew mi ñëpp danañ dar seen gémmiñ. Man maa la wax loolu, c'est-à-dire lii li commencé nañ ko sax gaa am déedéet, gisaguñu dara. Nan ci bañ a jóg rek. Nan ci bañ a jóg.
Mais li ma bëgg a wax rek mooy heureusement que nit ñu bëri, heureusement que nit ñu bëri seen xel ubbeeku na léegi ci internet, ñu ci bëri. Xam nga bu njëkk niñ daan réeralee nit ñi demeetuwul noonu. Yenn bu njëkk da nga daan dégg information rek daan ni ah am na ku ko wax, dëgg la. Léegi nit ñi dañ naan ah xabaar bi xoolal fa mu jóge de.
Mais ba tey ñàkk sago geeg internet a ngi fi, kër yeeg ñëpp koo gis mbedd mi waxtu, c'est-à-dire man pour man sax dama ni ab jumtukaay xanaa day am waxtu woo koy jëfandikoo, waxtu weneen nga defi leneen. Bu concernant la jeunesse, waxtu jàng bu jotee nga jàngi, bu dee kii julli xanaa di sa waxtu wird doo ko remplacer ak sa waxtu Facebook et cetera. Nit ku ne da nga war a organiser sa dund bëccëg gu ne, xanaa bu timis jotee nga ne tey nag lii laa fi def lu jariñe.
Maanaam addiction bi dafa am li psychologue yi di wax addiction.
Dañu laxasu, laxasu gi.
Allo.
Waaw, addiction bi mooy ñi nga xam dañ cee laxasu ci biir.
Maanaam dañuy dem ba laxasu ci mu mel ni drogue. Bu ko defee ñoom ci seen wàll bopp sax buñ ci nekkee dañuy dem ba tàggaliko seen sago. Moo tax ma ni la daf ci amuk feebar. Waaw, léegi nag loolu dafa laaju faj. Faj bi mooy kilifa yi nga xam ne war nañ ci wax yëpp nañ ci wax. Faj gi moom mooy nguur gi taxawaay jëm ca war a taxaw nag tamit na ko ci taxaw ba mu mat sëkk. Parce que am réew tamit dañ koy organiser. Taxawaay bi moom mooy yar ga ñu war a yar suñuy ñoñ, surtout suñuy ndaw, ñu yar leen ci loola.
Am na solo.
Yar leen ci ay baax. Yar leen, delloo leen ci suñuy aada, suñuy cosaan, suñuy gëm-gëm.
Très bien.
Am na ci ñoo xam ni dañoo xamul tamit nag. Ñoo xam ni dañoo feebar, feebar boo xam ni teguñu ko seen bopp, dañ leen koo teg.
Dëgg la.
Waaw, ñooñu nag bu ko defee war nañu góorgóorlu. Bi ci des moom mooy politique. Bëri na ci ñaawteef yoo xam ni tamit nag ci politique la lalu. Ñoo xam ni da ngaa bokk ca parti bee di waxal ña bokk ca beneen parti, mais di ci wax wax ju ñaaw. Ñoo xam ni da nga am koo àndal di ko défendre, di saaga ña ca des. Loolu tamit am na, nañu waxante dëgg. Loolu dafa baax tamit ci politique ñuy yar suñuy militant.
Maanaam ñu nekk ay démocrate rek. Xam nga ñun démocratie bi dañ koy wax suñuy làmmiñ nii rek, mais nit ñi duñu xajoo dara. Yow mën ngaa yor sa, man mun naa yor sama làmmiñ lu ne ma def ko ci remarque ci yow ak ni ngay doxale, waaye boo ma tuddee rek may bëgg a dee.
Mais loolu da jaaduwul. Loolu moo tax man Loolu yar militant bu njëkk da doon am école du parti.
moo jaaduwul, moo jaaduwul.
Boo ñëwee ni man militant la, am carte, ñëw ci benn parti, dañ naan la ah comme da ngay mbubboo suñu parti. Foo waxee rek dañoo war a gën a naw suñu parti. Foo jëfee rek dañu war a gën a naw suñu parti. Parce que dañ naan kii kat parti bi ña ca bokk ñu sell lañu.
Booba nag adhésion la, conviction. Léegi moom mer gàddu, ku ne da ngay mer rek dem ca fa des.
Mais léegi parti
Bokkoon naa ci nguur gi, dàq nan ma, léegi opposant la.
Loolu aussi dañ ko war a xoolaat.
Wala nga nekk opposant falu ne diwa ndekete diwa baax, diw bo diw ko bona.
Foofu tamit am nañ fay jafe-jafe bu fekkee waxante nañu dëgg. Vraiment ni ñuy defaree politique tegatuñ ko ci idéologie, tegatuñ ko ci ay doctrine.
Liggéey bi du yomb de, moo tax ma ne nañ ko yóbbu ci gone yi rek. Bu nu jiwee ci gone yi mu jebbi ëllëg, waaye ñi dërkis ñi nañ fexe ba enseignement bi ci tout tànk yi daal, case des tout petits geek waaw ak école yi.
Nañu def dañu Hadj Assane, nañu góorgóorlu ba ñi nga xam ne ci ñaawteef la ñu nekk tàmbalee wéet ca la ñu ne. Tàmbalee ñu leen di ridicule ca la ñuy def.
Dëgg la.
Waaw, maanaam boo waxee wax ju ñaaw, mais yow ci sa wàllu bopp yow yaay ridicule, yow ci sa wàllu bopp yow yaay nit ñi duñ la wax dara, mais di nga xam ni yow lii fi nga nekk wéet nga ca la nga ne, amul kenn ku la ci ànd ak yow.
Am na solo.
Waaw, loolu nañ ci góorgóorlu. Je crois que buñ ko defee.
Très bien.
Lu jafe la nag, lu jafe la, mais encore une fois nguur gi il faut ñu teg ay stratégie yoo xam ni lii dinañ ko régler nu mu gën a gaawee. Parce
Waaw, ñoom stratégie yu yaatu ca internet gi am ay restrictions aussi, c'est-à-dire xam nga réew moo gis day xool ak li dëppook culture am ak njariñam.
Par rapport ak développement am, émergence économique am, mais doo bàyyi rek mu ne yàmbalang lu neex waaye def aussi.
Waaw, loolu
Mais même pour gune yi sax war nañ mun ak commençant par les parents ñu mais ay rëdd di am quoi.
Waaw, loolu moom mooy vraiment gunge bi nga xam ne dañ koo war a gunge, parce que jumtuwaay boo gis.
Oui.
Boo xoolee médicament bu ñu la ko joxee, dañ ciy def mode d'emploi. Médicament boo gis, dañ ke la ko bindal da boo buñ la ko jaayee, dañ naan la nii nga koy jëfandikoo, nii nga koy jëfandikoo. Parce que duñ ni la day faj, benn doom ngay jël suba, benn doom ngay jël ngoon, nga bëgg a jël juróomi doom suba, jël juróomi doom ngoon, ni damaa bëgg a gën a gaaw a wér. Loolu boo ko defee, indiwaat beneen feebar.
Professeur, ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant vraiment, jërëjëf ci jot gi. Merci. Professeur Djibi Diakhaté la ñu àndaloon ci seen émission Pencco ak RFM, di ko gërëm bu baax di ko sant, di leen gërëm yéen ñëpp ñu àndoon ak ñun ci programme bi rajo RFM. Abdoulaye, jërëjëf, jërëjëf Barthélémy ci wàllu réalisation, Yacine Pouye ci digital gi, di ñaax ñëpp rek ci li nga xamante ni mooy ak defar ak mbaax rek, ndax li nga xamante ni mooy wàllu nit ki ci boppam, loo bëgg ci sunu borom rek wut ko ci jaamam yi ci gàttal. Waaw, waaye it safaan it doo ci am ndam, ndax munoo yàq nit ba moyul sax yow miy yàq yaay xëy bis yàqu. Waaw, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Saaga amul solo, du taq fenn Ablaye. Voilà, ci gàttal ñu yendoog jàmm.